Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, day jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal Sénégalais yépp.
Naby Vision.
Di ñaan réew mi am jàmm, di ñaan réew mi am stabilité, ñu ñaanal régime bi réussir li nga xam ne mooy seen mission, défi bi nga xam ne moom la ñu relever, te jusqu'à preuve de contraire ñu ngi ciy def lépp luñ ci man pour satisfaire Sénégalais yi, te Sénégalais yi gis nañ ci seen bopp ci lépp li nga xam ne moom mooy nécessité bi. En tout cas mooy napp gi, dund gi ak li ñuy wax transport bi. Li ca des moom défi bu mag la, waaye Yàlla baax na. Tant que ñun ñu ngi fii di jàppale régime bi ci taxawaay bu dëgër, bu ànd ak engagement bu am détermination, dinañu réussir combat bi, mooy taxawal projet bi, defar Sénégal, defar jikko yi, jubaleel Sénégalais yépp, jubbanteel Sénégalais yépp, aar sunu réew, aar projet bi. Patriotes yi nag, passeport baa ngi nii, passeport u Adji Sarr bi nga xam ne faux et usage de faux la. Kan moo ko defar? À l'époque, Ami Aïssata Tall Sall moo nekkoon ministre des Affaires étrangères. Moo tax nag patriotes yi, ñun nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax a baax. Nu ñu ciy yëngoo mooy dinañu avertir les autorités françaises ak fépp fu Adji Sarr mën a dem, ñu wax leen ne leen passeport bi c'est un faux, c'est un faux passeport. Parce que boo gisee mu war a nekk lu un faux passeport, parce que dañu bind ci passeport bi ak madame Adji Sarr. Benn, elle n'est pas madame, elle n'est pas madame. Ñaareel ba, ñu ne administratrice de société.
Naby Vision.
Ban société? Moo tax nag Sénégal yëpp ñu war a partager page bi, ñu war ko siiwal, Sénégalais yëpp yëg ko. Comme ça fépp fu Adji Sarr nekk, buñ fa taxawee, bu boobaa moom dina xam. Gaa yaa ngi ciy taxaw, gaa yaa ngi ciy liggéey. Ndaxte Adji Sarr, responsabilité bi nga xam ne am na ko ci mbirum événement yi, moom tolluwaayam bu ko xamee, bu ko xamoon, dina woo benn avocat mu ñëw, mu ne ko dama bëgg a def benn conférence de presse pour dire la vérité. Dire la vérité boobu, boo yëboo nga wax ko ba avant qu'il ne soit trop tard, parce que nag Sénégalais xaaruñu dara pour que nga ubbi yow sa gémmiñ comme ni nga ko defee woon yaa ak MC Niass, nga wax ne complot la, te ñi ci bokk du diw ak diw ak diw, diw ñëwoon na fii, tëddee na ma, jox na ma nangam, wax na ma nangam. Sénégalais yëpp xam fan la féetoo bi, fan la dëkk bi féetoo. Ndaxte Sénégalais yi loolu moo leen intéressé, ndaxte dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan, dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan, te ñépp ñu ci ñàkk seen bakkan, seeni waajur, seeni mbokk, li ñuy xaar ci mbir mi mooy dañoo bëgg a xam fan la dëkk bi féetoo, ndax ñu mën a def seen dëy. Maanaam ñu ngi naqarlu ba léegi, ndaxte ba léegi waxuñu leen kan moo rey seen doom, lan moo tax ñu rey seen doom ak lan moo ko waral. Loola tax nag Adji Sarr mbirum mu ngi tàmbale nag. Tàmbale gi mu tàmbale nii, xam nañu dañ ko defal benn passeport, te passeport bi faux la. Ndaxte passeport ci jamono jii, passeport diplomate bi nga xam ne laissez-passer la ci régime Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le passeport de Adji Sarr n'est plus valable. Valable.
Naby Vision.
Valable. Ku ko xamul nag nga war koo xam, ndaxte bu ñu demee ba nguur gi changé, gis nañu matuwaay yi nga xam ne moom lañ ci jël. Annulé nañu passeport yu bëri, nangu nañu passeport diplomatique yu bëri, ndaxte réew mi ni ko Macky Sall ak ay ñoñam doon doxalee, doxaleelu lëndëm la. Dañu dugaloon réew mi dans l'obscurité. Léegi ñii dañoo ñëw génnee réew mi ci obscurité ba mu nekk noonu, ñu ngi koy jëmale ci leer, leer bi nga xam ne moom la Yàlla tëral ci kaw suuf, doomu aadama war a ko doxee, mu war a nekk doxalinu doomu aadama gi. Ndaxte doomu aadama, Yàlla bi mu la sàkkee daf lay wax ñaari yoon a fi ne: man maa la sàkk, maay sa borom, waaye am na ki ma sàkkoon, ma araamal lépp ci moom, muy seytaane, muy doxee lëxwal xadis. Man ma santaane ngeen doxee ci ahsanal xadis, mooy li ma digle. Léegi tey jii nii, ñun ñii patriotes yi, bëgg bëgg li Yàlla santaane, di ci doxee, di ci wax, di ci fanaan, Di ci xëy, di ci ngont, ci loolu la ñu ne. Moo tax nag képp koo xam ne ni yaa ngi doxee ak tànkuy seytaane ci biir réew mi, Boo yeboo daal nga sorinu, parce que ñun dañu bëgg a defar réew mi ci transparence ak démocratie ak liberté.
Naby Vision.
Noonu la ñu bëgg a doxee. Ñu ngi bëgg a développer réew mi, ñu ngi jàpp sàcc yi, ñu ngi jàpp ñi nga xam ne ñoo doon rey, enquête yépp ngi daw. Waxoon naa ko fii, mbokk yi, waxoon naa leen, ma ne leen ñaari ministères yi dinañu nekk ministère yoo xam ni selon ñoom la ñuy gën a secouer ci jamono yi ci ñëw, mooy ministère de la Justice et le ministère aussi de l'Intérieur et de la Sécurité nationale. Yàlla woo Yàlla, ñiñ fa ñi nga xam ne ñoom lañ fa teg, ñooñu amuñu benn appartenance politique. Loola waral ne ñoom bu ñuy attee, dinañu attee ci li nga xam ne mooy le droit de tous les Sénégalais, appliquer la loi. Bu boobaa kenn du fi wax naan ni mu faree fay moo tax, wala kumba am ndey wala kumba amul ndey. Ñun lii la ñu bëggoon, nii la ko président Ousmane Sonko proposé woon askanu Sénégal, ñu ne ko nii lañ ko bëggee, ñu ànd ak moom, ñu fal ki nga xam ne moom la ñu digal ne ñu fal leen ko, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le président de la République. Pastef, c'est d'être un panafricain. Pastef mooy gëm sa bopp. Pastef mooy gëm sa réew, mooy gëm sa askan, mooy bëgg njub jubanteel. Loolu mooy Pastef. Pastef lépp la àndal, lépp lu baax laa wax de, parce que dañoo sàkk Pastef ci mbaax, ndaxte ñi fa nekkoon, leader yi fa nekk ak ñun ñii ànd ak ñoom, dañoo bëgg njub ak leer ak dëgër, ak dëgër laay daa bëgg a wax, ak gëm Yàlla.
Naby Vision.
Ak topp Yàlla. Ñun loolu la ñu tànnee suñu bopp, tànn ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg ñu jiite ñu réew mi, ndaxte ragal Yàlla ku ko def ku nekk, loo ko dënk nag da ngay am xel bu dal. Moo tax nag patriotes yi, page bi ma leen doon wax mu ngi nii. Adji Sarr, passeport bi mu yoree faux passeport la. Aminata Aïssata Tall Sall moo ko ko defar. Moom moo nekkoon ministre de l'Intérieur ay ministre des Affaires étrangères à l'époque. Moom mii moo ci loxoom lu jaar passeport boobu. Passeport boobu, autorités yi du monde entier dañu war a xam ne c'est un faux passeport qui est susceptible d'être détruit et arrêté par la personne qui est en sa possession. Loolu mooy doo xam ne moom la askanu Sénégal bëgg. Adji Sarr na dellu Sénégal, mu toog Sénégal xaar bésam, ndaxte bésam dina ñëw, mu nekk Sénégal bañ a nekk Sénégal, dina ko fekkee. Loolu moom amuñu benn werante, parce que man personnellement wóolu naa sama justice, awma ci ñaari xel. Gannaaw bu ñu demee ba tàmbali seen liggéey de cette façon là, man am naa ay satisfaction ci taxawaayu ministère de l'Intérieur. Xool leen làmb ji démb, li ñu wax ñi ñi topp nañ ci de, malgré jeunesse bi bëgg na làmb, waaye jeunesse bi dañu wax ni li nga xam ne moom la ministre de l'Intérieur wax, loolu mooy taxaw, te kaddu googu mooy taxaw, benn kaddu du ci teg.
Naby Vision.
Ak lu ñuy bëgg làmb nag, moo tax nag on n'a pas choisi le hasard, on a choisi des hommes dignes, des hommes responsables, des hommes intellectuels, des hommes yoo xam ne dañoo am xam-xam, mën a defar réew mi. Ba nag ñun amuñ dara lu ñuy def. Saa ñu jullee waxtu rek dañuy ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla yokkal ñu mën a ñu defaral suñu réew mi, ndaxte am nañu intention boobu. Gannaaw bu ñu jëlee engagement, prêter serment, nit ñi ñoom dinañ ko defar. Bon nag nañu leen jàppale, duñ ci am benn déception. Mbokk yi, lii mooy noonu nouvelle bi, lii moo nekkoon mauvaise nouvelle pour Adji Sarr ak Aïssata Tall Sall ci mbirum passeport bi. Faux passeport dañ ko defal. Adji Sarr amul jëkkër bi ñu di koy wax madame. Ñaareel ba mooy administratrice société. Loolu amul fenn. Ñoom nii la ñu doon créer seen i société, di fa dugal ay xaalis, noonu la ñu doon blanchir xaalis bi. Moo tax nag pression bi dina rëy très tellement ci Adji Sarr, boo moytu dina demander une conférence de presse pour wax la nga xam ne moom moo xewoon. Mbokk yi, nañu dox ci dem rek, dëggay mujj, ndaxte Yàllaa fi newoon démb, nekk fi tey, moo fi nekk ëllëg. Bon nag dëgg jooju noonu dana ma sa ñëw. Le président Ousmane Sonko, gannaaw bu ko justice setalee, Yàlla setal na ko ba pare. Léegi lu ñuy xaar?
Naby
Ñi nga xam ne ñoo ci laale woon ñu génn wax, Sénégalais xam nu mu demee. Wasalaam.